Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Leen jaajëfal bu baax a baax, way leen di abonné te like te bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu dugal nga gaaw si mën koo jot. Daal di leen di dégtal li gën a fës si bopp xabaar yi. Kii di Pape Djibril Fall, bokk si candidat élection présidentielle 2024 yi nu jëm, moom nag moo ngay woo candidat bii di Bassirou Diomaye Faye si ab débat public. Ñoom ñaar ñi ñu daal di koy seq, Sénégalais yépp nag di leen seetaan. Moom Pape Djibril Fall, lu ni mel la daal di xam ne Bassirou Diomaye Faye lay woo, ñu daal di amal débat xam-xam, débat public si télévision, sénégalais yépp rek seetaan leen. Ñoom ñaar ñi daal, kan moo ëpp xam-xam si réewum Sénégal? Ña ngi gis ne kii di Pape Djibril Fall bës la bëgg, moom lay wër. Kii di Bassirou Diomaye Faye jamono bi talu ko, si campagne la nekk, tout dem si ay télévision di débat ak yu ni mel. Di xew daal, moom Pape Djibril Fall ma ngay woo kii di Bassirou Diomaye Faye ngir ñu amal débat public. Moo ngi noonu, jogantey tànn njiitu réew mu Sénégal, PDS dinañu xamle seen taxawaay, waaye nag duñu xalaata ànd ak kii di Amadou Ba. Ñoom daal lu ni mel lañ fësal, xalaatu ñoo ànd ak candidat bii di Amadou Ba. Waaye fan yi daal du yàgg, balaa la 24, PDS dinañu xamle ban taxawaay la ñu war a am si jongantey tànn njiitu réew mu Sénégal le 24 mars 2024. Bu ñu sukkandikoo si kii di Maguette Sy mi nga xam ne nag moo yor ndawal Karim Wade, PDS dinañu wax ki ñu àndal si jongante yi balaa àllarba. Waaye nag ak lu mën di xew, nee na xel xalaatul benn yoon ñu daal di ànd ak candidat wu Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba. Waa PDS kon si tënk lu ni mel lan daal di xamle. Fileeg àllarba ñoom dinañu xamle kan la ñuy àndal, Bassirou Diomaye Faye la ñuy àndal, wala dañuy dem ànd ak ki di Pape Djibril Fall, wala dañuy dem ànd ak ki di Aliou Mamadou Dia bu Pire, wala dañuy dem ànd ak ki di Khalifa Ababacar Sall, wala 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 wala. Waaye daal ñoom li ñu xamle daal tout sauf ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar bi, ndax ñoom ñii li ñu jàppoon te gëm ko mooy kii di Amadou Ba dafa ger juge yi nekk Conseil constitutionnel, tax ñu éliminer seen candidat bii di Karim Wade. Kon nag xel du xalaat mukk ñuy dem di jàppale kii di Amadou Ba si élection présidentielle 2024 yi nga xam ne nag si la ñu jëm. Leneen li nga xam ne xew na, Aliou Mamadou Dia bi nga xam ne nag mooy candidat PUR bi, moom ak Bassirou Diomaye Faye dajana daal di saafonte, nuyoonte. Kii di Aliou Mamadou Dia nekkoon Nafio, Bassirou Diomaye Faye delloo ko ko. Mu nekk jàmm joo xam ne am na seen diggante ñoom ñaari candidat yi, waa PUR ak Pastef. Loolu moom nekkut lu bette, nekkut lu bees, ndax ñoom ñi jàmm lañ mën a mas a séq, parti Pastef ak parti PUR. Kon nag moom Aliou Mamadou Dia saamante naag kii di Bassirou Diomaye Faye, mu nekk nag lu rafet comme ni ko Khalifa Ababacar Sall defe woon ak ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba. Mu nekk lu rafet nag loo xam ne ñu ngi koy nemmeeku, dina tax tension politique bi xaw a wàññeeku bu baax a baax, ndax militants yi tamit delloo si waat seen xel, xam ne ñi ay adversaire politique rek lan, mais lu mën di xew ñoo bokk lu ñu bëgg, mooy Sénégal daal di jëm kanam. Képp ku nekk président, li nga bëgg moom la sa moroom bëgg. Moom Aliou Mamadou Dia mi sax nag daal di nay diggee fële Tambacounda. Moom Aliou Mamadou Dia diggee na fa nag dina fa tabax université de métier bis boo xamee ne daal Sénégal daal dinañ koy fal li nga xam ne moo di président bu Sénégal, dina fa tabax université de métier ngir nag ndaw ñi seen am liggéey bu baax a baax a baax. Mu nekk nag lu ama am solo. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, Ndongo Diop libre na démb. Moom Ndongo Diop mi daal dinay am liberté, nekk lu ama am solo ginnaaw bi ñu ko téewee si kaso bi. Mën nañ ne lu yàgg-yàgg sax, ndax moom mi ñu bari dañ ko doon faral di fàtte. Moom Ndongo Diop bàyyee ko fële sa Jurbel, daal dinañ koy may liberté comme ni ñu ko defee ay moromam yi nga xam ne nag dañ leen a jàppee ay détenus politique. Kon daal libéré nañ ko, mu nekk lu ama am solo. Moom mi nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour, moom it mën nañ ne retouraan na ginnaaw bi nga xamee ne subiroon na ab agression. Kii nga xam ne nag moo di doom si Idrissa Seck, moom nag daal dina yëkkati ay kàddu Muy Abdoulaye Seck, doom si Idrissa Seck, mu ngi sàkku si Sénégalais yi ñu daal di fal ki nga xam ne nag moo di baayam bii di Idrissa Seck. Moom Abdoulaye Seck di taawu Idrissa Seck, li mu tànn mooy nag ñu gunge baayam si élection yi nga xam ne nag si lañ jëm, muy mbir moo xam ne nag moom dooroon na ko depuis 2019 ak léegi, ndax cofeel goo xam ne am na ko si baayam. Muy xamle ne nag wareefam daal mooy mu nekk si wetam, taxawu ko si lépp loo xam ne daal sumb na ko moom baayam di Idrissa Seck. Si jotaay boo xam ne daal doon na ko séq ak L'Observateur, moom xamle na fa na tamit ne yéeneem daal mooy gis baayam mu doon cinquième président bu Sénégal. Bëgg na tamit Sénégalais yi may ko chance ngir nag ñu gën a mën a xam dëgg dëggi moom Idrissa Seck lan la mane. Moo ngi noonu ñu koy seen Anta Babacar Ngom, bokk si ñi nga xam ne nag bëgg nañoo nekk président bu Sénégal. Moom nag daal dinay dige, nee na daal buñ ko falee président, moom mii di Anta Babacar Ngom, xamle na ne nag dina fexe daal ba taxawal fi ndaw ñi fu ñuy liggéeyee. Loolu daal bokk na si li nga xam ne nag bëgg-bëggam la te lu muy def la, incha Allah. Moom Anta Babacar Ngom lu ne mel la daal di xamle, bés boo xam ne daal fal nañ ko si réewum Sénégal, dina fexe ba ndaw ñi moom dootuñu tumuranke mukk liggéeyukaay. Dina samp ay bërëb yoo xam ne ñoom ndaw ñi ñëpp dinañ am fu ñu liggéeyee, kenn dootul tumuranke. Ndekk kàddu yi nga xam ne moom mi di Anta Babacar Ngom daal dina koy yëkkati. Mbir mi nga xam ne nag xewoon na bis bi nga xam ne dañoo waxoon ne nag ay samba booy ñoo defoon jëf ju ñaaw, yàqate ko lu ni mel nag ba mu amee, moom mi nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, ginnaaw loolu dafa génnoon nag yëkkati woon ay kàddu, am lum si waxoon. Waaye ak lu man di xew daal, képp koo xam ne jàppoon nañ la si affaire bis boobu nga xam ne mbir mi Yaraax la xewe woon, ñoom ñëpp daal dina leen di bàyyi. Muy nag li ñuy wax attentat bi nga xam ne nag kii di Antoine Diome doon na wax ne nag dañ koo amal ba ñaari doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ñoom ñëpp jamono bii daal bàyyi nañ leen, libéré nañ leen, comme ni ñu koy defee jamono ji nga xam ne détenu politique yëpp ñu ngi leen di bàyyi. Moo ngi noonu ba léegi ñu des ci wàllum actualité. Ba léegi njiitu groupe de presse yi, président Macky Sall dalal na leen nag démb sa palais ba. Liñ doon waxtaane nag mooy mbiri impôt ak TNT bi. Kon président Macky Sall jot naa waxtaan ak ñii di waa presse bi. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal nay am solo lool. Ba léegi ñu daal di des ci politique. Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie dans les médias, CORED, di ñaawlu bu baax a baax yenn kër taskatu xibaar yi nga xam ne seen ñàkk xamale candidat yi ci campagne bi. Ñoom lu ni mel la ñuy ñaawlu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.